Ay nitam ñu ngi koy woote, nee na nañu ñëw en masse soutenir Badara ci kanamu tribunal bi.
Waaw, xam nga mbirum Badara Gadiaga, li may faral di wax rek. Nit moom kenn du ko yéene. Man jàpp naa ne maanaam loo yéenewul sa bopp daal, donte langue politique la ñu nekk. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla génne ko ci moo képp koo xamante ne téye nañ la nga ne ci kaso bi, ndax kenn ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, damay jàpp ne war ngaa am xolu yërmande ci sa mbokkum nit, rawatina koo xamante ne sa mbokkum jullit la, ngeen bokk réew mi. Man loolu am naa ko ci. Waaye bu ñu paasee foofu, maanaam dañu war a maanaam def très attention, maanaam di wax loo xamante ni si leer nañu ne li ñuy wax maanaam yoon daf koy aaye. Parce que Bamba wax na ko sànq, nee na mbirum yoon boo ci xasee dugg moom, bu ñu demee ba wax enquête rek, enquête moom amut fii laay commencé wala fii laay yem. Enquête moom procédure la boo xamante ne day dox. Boo xasee dugg ci loxol yoon nag, enquête rek lay mën a def. Lu mu gis ne lii laa gis, jébbal ko procureur de la République. Mais dañ ci bëgg a dugal mbir moo xamante ne dañ ko def politique, maanaam bëgg a tege fële mbirum yoon. Te damay jàpp ne nag muy képp koo xamante ne yaa ngi koy soutenir, nga xamante da ngaa xalaat ne ëllëg da ngaa bëgg a yor réew mi, war nga xalaat mar nga ci boole mbirum yoon. Parce que nit nag bu fekkente ne da ngaa def infraction ba Yàlla dogal nga dugg ci loxo yoon, lu mën a xew, maanaam war nañu xalaat ne kat kii yoon moo ko téye. Fi ñu ci commencé politique mooy bi ñu nee bëreet, dañu ne moom bi muy dem sax waxut justice sama woo, waxut maa ngi wuy ci justice, waxut maa ngi dugg ci biir justice, daf ne man waxuma ak kenn, premier maanaam premier ministre Ousmane Sonko laay waxal. Mu mel ne moom Ousmane Sonko moo ko woo wala Ousmane Sonko moo tëgg loi bi. Mooy li ma la doon wax sànq. Maanaam ñun dañuy def amalgame. Xam nga wax nañ foofu loolu, opposition bi ñoom ñëpp di yuuxu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo def nii, instrumentalisé lii. Keroog Ousmane Sonko dem di wax ak waa partem, maanaam wax ci justice, ñu ne Ousmane Sonko daa contre justice. Mais yow nooy contre justice ba pare bëgg a commander justice? Xanaa loolu moom ku koy wax sax yow da ngaa yàpp maanaam waa justice, parce que mënoo ni kii day xeex ak justice ba pare ne kii moo leen di commander. Mel na justice moom benn affaire la boo xam ne da nga koy jël utiliser ko ba mu neex la nga tegaat ko ne la non non non. Ñoom ñi ci bari wax dëgg Yàlla, comme foo dem rek am na fa ñoo xamante ne maanaam ña ngay tënk, ña ngay doxal seen liggéey na mu waree. Am na ci ñoo xamante ay benn benn la ñuy doon, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Mais ay nit ñu am ay principe lañ, nit ñoo xamante ne dañoo tënku ci yoon. Loolu moom lu am la. Beneen bi ci des mooy nee nga enquête bi dafa xóot. Biñ demee gis nañ benn société boo xamante ne wax nañ ne am na transfert boo xamante ne defal nañ ko ko. Man gis naa loolu. Gis naa itam wax dëgg Yàlla benn société boobu ñuy wax itam benn démenti boo xamante ne bind na ko, xawma moo ko bind wala dañ ko ko bindal, mais gis naa démenti bu mel noonu encore. Loolu it bu ñuy joxe ay xibaar wala ñu ciy wax nañ ko ci boole. Li am solo mooy mbir mi mi ngi ci loxol yoon, yoon dana ci def lim ci war a def. Loolu moom lu ma wér la. Beneen bi ci des mooy ci wàllu ay avocat, maanaam avocat moom day layal clientam. C'est normal ñu ne ni mu nekkee bëgg nañ koo gis, mënuñu koo gis, mais ñoom dañu am loo xamante ne dañ koo waxut, maanaam ñi nga xamante ne ñoo leen di déglu. Li ñu war a wax mooy, xam nga Badara Gadiaga defe naa dem na deux fois tribunal.
Oui.
Benn bi mujj nii moom lañ ko def kii ni ñu koy waxeeti.
Retour de parquet.
Retour de parquet.
Oui, benn yoon la dem. Bu njëkk bi dañoo prolongé woon.
Benn yoon.
Voilà, dañoo prolongé woon. Bii moom lañ def retour de parquet.
Retour de parquet.
Mais retour de parquet, waa Bamba, man bu ma yoree objet bii, mag kii ñu séq ko di ko xëccoo, justice jël ko dénk ko police, est-ce que man damay dem ci ki ñu ko dénk ne ko liñ la dénk laa bëgg a gis? Non non, ñoom waruñu dem foofu. Dañu war a delluwaat ci justice ne ko dañ koo soxla. Kooku moo leen di autoriser ñu mën a dem gis ko. Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon, waaye waruñu mën a dem police ne ñoom Badara Gadiaga nangam nangam, déedéet.
Ah mais l'avocat aussi am na droit.
Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Ah.
Lu ñu dénkaane la. Retour de parquet amul loolu de. Retour de parquet amul loolu, déedéet. Retour de parquet amul loolu de. Retour de parquet, ki dénkaane moom ngay dem laaj mu autoriser la nga dem, mais mënoo tëb tëb dem ci ki ñu dénk liñ ko dénk, nga ne ko liñ la dénk laa soxla, te ñaari nit di ko xëccoo. Loolu amul fenn. Non, loolu ñoom xam nañ ko sax, ñoom avocat yi wax yépp xam nañ li ma la wax. Amul nit ki buñ la dénkee liñ la dénk, ki la ko dénk moo la koy laaj, wala moo ko bëgg a gis, wala yow mi nga xamante ni yaa ko bëgg a gis moo lay autorisé. Loolu mooy dëgg. Te Badara li mu wax, damay jàpp ne am na coow lu fi amoon ba indi fi lu baree bari, mu déparé woon ci moom ak Amadou Ba. Li may jàpp mooy maanaam fi mu nekkoon di wax, maanaam protéger wuñ Badara, ndax damay jàpp ne yu mel noonu bu amee, maanaam opinion bi wala ñi mu naqari ñëpp jóg su lëwee di wax, war nga def mën a def benn communiqué wala benn loo xamante ne xaw nga ko naqarlu wala wane ne nit ñi kat lii njuumte la, ñu jàll ci leneen. Mais def ko bi mu ko defee, dafa mel ne dañoo insister ci ne ñoom li ñu def ñoo nekk ci dëgg, te yoon dafa sew. Am na loi yoo xamante ni si tey bu fekkente ne maanaam dañ koo banaliser woon, ñu ne dañoo rupture am na, loi yooyu yëpp nit ñi dañoo war a comprendre maanaam ne loi yi am na fi. Loolu dañ ko war a def même avant ñuy convoquer Badara. Ñoom bu fekkoon dañoo bëgg a protéger Badara wala affaire bi du àgg fi mu àgg, war nañu taxaw naqarlu ko, xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk kuñ ko tegoon ci yow mu metti. Parce que li koy firndeel rek mooy débat bi mujj am. Débat bi mujj am, ñun ñëpp gis nañ ko ci télé yi, muy Bouba Ndour. Mais li président Ousmane Sonko wax, mais moom tudd ko, tudd teleem, mais daf ne ku may xeex ma xeex la. Mais yow nga bëgg a jël wax ji, yow aakimoo ko, ne wax ji daal yow yaa ko moom ba di ci jooy, wala wax ji daal sa mag ji moom dara waru ko tuuse.
Ay tooñ Bouba Ndour rek.
Non mais tooñu ma ko, moo ko def. Non, man ay fee laa wax de, man ay fee laa wax de.
Oui.
Dama ne gis nga li ñu wax maanaam ci plateau boobu, président Ousmane Sonko gisul benn magam wala benn rakkam bu génn di jooy, te naqari na leen. Mais moom ku ma xeex ma xeex la. Ay militant wala ay ñoo xamante ni si mën nañoo bañ a nekk sax ay militant, nekk ci kii bi réseaux sociaux yi, di wax, ngay àgg yow ba àgg ci yow sa mag ji moom kenn waru ko laal, kenn waru ko tudd. Ndax lan? Ndax maanaam sa mag la, ndax dafa baax kat moo bon. Bay traité maanaam tey, maanaam bu fekkente ne ñoom ay naafeq lañ, maanaam askan wi yëpp ay naafeq lañ. Mais dafa am wax yoo xamante ne boo koy wax ci plateau wala nga di ko maanaam défendre, maanaam da ngay am foo xamante ne fa ngay yem daal. Dafa waroon a am retenue. Xam ne lépp luy touché magam jooji yi, ba mu di ci jooy, maanaam mi ngi touché keneen ci seen plateau boobu, te seeni mbokk jooyuñu, defuñu nen, dañ koo muñaale di dem, wala amuñu fuñ ko waxee. Waaw, man mbirum Badara Gadiaga daal, li ma ciy wax mooy mi ngi ci loxoy yoon, yoon dina ci def lim ci war a def. Liñ bu dee nag ci wàllu personnel nit ak nit moom, man koy damay koy ñaanal rek Yàlla génne ko foofu, moom ak Basir Fofana ak ñoom ñëpp, muy Moustapha Diakhaté ak ñoom ñëpp. Parce que wax dëgg Yàlla la leen fa dugal, mën na faa dugal ku ne. Parce que njuumte man laa ko jàppee. Njuumte nag moom bu amee yoon ne de njuumte lii waroo koo def, dañ lay corriger. Jàpp naa ne dañ koy corriger.
Moo tax société civile bi di sàkk pour délit d'opinion yi ñu jéem a fexe nu ñu ko génnee sax ba duñ ci daan kenn.
Xam nga, wax dëgg Yàlla foofu société civile, kon ñoom li ñu war a wax mooy loi réew mi, maanaam loi yooyu yëpp dañ ko effacé lañ waroon a wax. Waruñoo wax, waruñu cee topp kenn. Parce que bu ñu
Waaw, nee na nañ ko xoolaat, buñ ko jaree ñu dindi ko.
Waaw, parce que ñoom bu ñuy wax respect des institutions, te.
Te loi yooyu mooy encadrer lépp. Nga bëgg ne maanaam nañ leen libérer comme ça rek, wax dëgg Yàlla mooy loolu moom constitution beeg loi yi yëpp moom nañ leen tege fële di def lu ñu neex. Loolu nag dañ ko fay tàmmoon, moo tax ñu jàpp ne loolu moom moo war a continuer ba abadan. Te nag réew, wax dëgg Yàlla, du doxe noonu. Réew day dox ci ay loi, nit ña fa nekk dañuy tënku ci ay loi, ay ci yoon, pour réew moom mu mën a jëm ci kanam. Lépp loo gis ci àdduna rek, maanaam muy liberté d'expression bi sax dañ ko encadré. Dafa am foo xamante ne fa nga war a départ ak foo war a yem. Te loolu ñi nga xamante ni ñëpp ñi ngi leen di wooye ay journaliste, wax dëgg Yàlla loolu ñoom rek ñoo ko am ci réew mi. Ñoo taxaw tëgg seen code bopp ne code de la presse nii la. Léegi nag code de la presse boobu nag dafa mel ne tool, ñi ko war a sàmm mooy ñi nga xamante ne ay journaliste lañ, ñoo ko war a sàmm. Parce que seen tool boobu kenn du ko ruur. Waaye bu ñu nee chroniqueur mu dugg ci biir, bu waxee ay waxam, voilà, bu ñu ko jàppee ñu ne liberté de la presse wala liberté d'expression, loolu moom wax dëgg Yàlla ñoom ci seen bopp ñooy tooñ seen bopp, kenn tooñu leen. Voilà.
C'est clair.